Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen DSTV. Xibaar yi ñu mujjee am nag, kii di Guy Marius Sagna, ginnaaw biñ ko gazé lacrymogène ba mu daal di dugg ci bët yi, moom mi di Guy Marius Sagna, ba léegi nii fi ñuy waxee ak yow mënalul boppam dara. Li xew fee ca Medina nekk lu doy waar. Benn nervi lañ fa jàpp, daal di koy dóor ba mu mujjee ñàkku bakkanam. Li nag nekk xibaar bi doy waar, mu ngi am tey jii ci 16 mars 2023 fee ca Medina. Journal bi di xamalaat chaise APR bi nekk ca Sicap Liberté 4 moom dañu ko daal di saccagé, maanaam ndawi Pastef yi dañu ko daal di taal. Journal bi di ñu xamalaat fee ca Bargny, ñii di ndawi Pastef yi, policiers yi lañ daal di jàpp ba pare escorté leen. Journal bi di xamalaat fee ca Ziguinchor tamit, ndawi Pastef yaa ngay saccagé li nga xam si ni mooy police ba nekk ca Ziguinchor. Mbir maa ngi bëgg ëppi loxo fee ca Saint-Louis. Ndawi Pastef yi ñoom ñoo wàcc ci tali bi jàkkaarloog ñii di force de l'ordre yi. Lu ngeen ci man di xam daal, mbir maa ngay ëppi loxo fee ca Saint-Louis. Ñii di ndawi Pastef yi kenn mënatu leen a téye fii ci réewum Sénégal. Di leen jaajëfal ba yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.